Xale bi, xaw ma sëru xale bi, mu ngi Angleterre it, moo wax ma dégg, parce que waa ji wax dëgg fa Yàlla, man xaw ma ko. Nee nañu daal foog naa théâtre lay jouer ci cœur brisé. Mooy li ñu leen di wax rek, théâtre tey ay cœur brisé, cœur bien yu ñuy wone ak lu am souvent du benn. Mais loolu après dinañ ci ñëw, parce que papa bi dina dugg ci live bi, nijaay bi maye dina dugg ci live bi, grande sœuru xale bi dina dugg ci live bi. Jamono ji xale bu jigéen bi mu ngi Gambie, moom la gars yi di woo pour mu dugg ci live bi, mais réseau Gambie bi taxu ko demee noonu. Problème nag am na de. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, xale bu góor bi rusloo na xale góoru sénégalais yi de. Fu mu ne ni Gambien yi dinañ am lu ñu waxati de. Gambien yi dinañ am lu ñu waxati de. Te ñun nag, wax dëgg fa Yàlla nag, kenn waruñoo yab nag, kenn waruñoo yab de. Xale bu góor sénégalais bu ne da nga war a nekk ambassadeur u Sénégal ci beneen dëkk. Boo demee jaay fa ngoru Sénégal, jaay fa fulla ak fayda sénégalais yi. Mais boo demee nag ba dugg ci ay gambien wala japonais wala leneen, nga toroxal sénégalais yi, loolu gàcce la, defet la. Xaw ma lu la ko defloo nag, mais problème la de. Man nag xawuma, wax dëgg fa Yàlla, xale bu góor bi xaw ma ko, musuma ko gis, musuma seetaan théâtre am, xaw ma sax zekatu théâtre la. Xale bu jigéen bi it xaw ma ko, mais papa xale bu jigéen bi moo ma woo ak sëru xale bu jigéen bi, tantam la je pense, mu ngi Angleterre, ak nijaay bi nga xam ne moo takk sëy bi. Ñoom ñoo ma woo, ñu def appel groupe, may dégg ñu ne ma daal sëy ba tas na. Te lu tax sëy ba tasit, xale bu jigéen bi moo dem ba am déception ci xale bu góor bi, parce que papa bi nee na ma bépp papa da nga bëgg bu dee sa doom góor la nga wutal ko soxna, bépp xale bu jigéen ñi dafa bëgg bu dee sa doom jigéen la nga wutal ko borom kër. Maanaam bu ñaanee ne papa kii laa bëgg, nga may ko ko, bu dee ko góor yi papa kii laa bëgg, nga may ko ko. Loolu mooy rôle papa. Papa bi nee na xale bu jigéen bi dafa ñëw présenté kii ne kii la bëgg, ñoom ñu ngi Amérique, mais comme moom nga bëgg, yaa ce choix, sénégalais la, du sax sa mbokk, du gambien, yaa choisir, dam la koy may. Mu woon nijaay yi, nijaay yi maye. Mais sëy ba yàqu yàggul de, sëy ba yàggul de. Waa ji cœur brisé la nekk, xaw ma lan. Ñoom famille bi nag ñoom yónnee photo yi nag, dama xamul ndax moom la wala du moom. Sénégalais nag yéenay jugé, yéenay xool, parce que audio nañ ma ñu ni si théâtre bi ñu ngi koy wax, foog naa moor bu ma juumul, mais turam dëgg xaw ma nan Sow Aaruna, exactement, Aaruna, Aaruna la tudd si théâtre bi. Yónnee nañ ma théâtre yi, deux théâtre, ñu ne ma mooy kanam boobu, xaw ma kanam, je sais pas, mu ngi xaw a noir. Mësuma seetaan yooyu nag, vraiment aw ma jot bi sax, sincèrement parler. Mais ah, Aaruna, xaw ma sa rôle théâtre lan la si, mais bu dee lii famille bi wax moo am moom, gàccal nga sénégalais de, parce que papa bi dina dugg, tante bi dina dugg, nijaay dina dugg, ñoom ñoo ma wax. Léegi nag ñoom bu ñu duggee, bu ñu waxee, xëy na Aaruna bu dégloo moom it dina joxe version. Waaye gars yi nee nañu Aaruna dafa dóor xale bi ba sàcc sax or bi nga xamante ni yaayu xale bi daf ko joxoon xale bi si jour xew ba lu mu takkoon. Aaruna jël na lépp, sàcc na, jaay na lépp. Problème la de, dinañ si ñëwaat nag. Loolu nag gàcce la nag, loolu moom siggilul sénégalais nag, parce que sénégalais xamee wuñ ñu loolu. Parce que léegi gambien bu ñuy live dinañ am lu nu wax kon nan yéen sénégalais ay sàcc ngeen, te loolu sunu gàcce la. Football Sénégal Gambie day am, gambien yi di tooñ sénégalais yi, sénégalais yi di tooñ gambien yi, mais après gambien yi dinañ am lu ñu tooñee sénégalais yi. Mais tamit gambien yi dinañu xas xale bu jigéen bi ne yaa fi bàyyi sa mbokk di dem feneen, boo doon sëy waroon nga sëy ak say mbokk, dinañ ko wax de. Donc tey nag waa ji waroon na téye drapeau Sénégal gi ba nga xamante ni nag vraiment duñu gàcceel sunu diggante gambien yi nag. Ñaaw na de, ñaaw na de, parce que xale bu jigéen bi Amérique la nekkoon si lu ñu jot wax. Xëy na après dinaa leen woo ñoom ñu expliquer seen bopp, mais lu ñu dugal sama nopp, xale bu jigéen bi Amérique la nekkoon, mu xamanteeg waa ji, je pense si réseaux sociaux yi, si la ndoxaan ñëw, Ñu takk ba photo yi ngeen di gis jour mariage bi la. Yii jour mariage bi la. Problème am na de. Problème am na de. Yii yëpp jour mariage bi la. Waaw, ñu def seeni weex, def ba mu baax. Gis ngeen xale bu jigéen, gis ngeen li mu may robe blanc. Gis nga bàjjen yeeg tante yeeg ñëpp présent. Waaye nag après nee nañu waa ji dafa am lu mu gëmloo woon xale bu jigéen bi. Mooy sama classe gi rek di la doxaan naan sama papa mooy directeur Banque mondiale, sama yaay moo yor alalu adduna bi yëpp, genre yooyu quoi. Xam nga rek yenn jigéen ñi dof yi tamit souvent ñu gëm la. Ñu dem ba ci biir nag, ndeke ñu xam ne papa ji jaaykatu tiga dege la, yaay ji jaaykatu caaf la. Moo tax wax dëgg dafa baax, wax dëgg dafa baax. Doomu aadama bu dee gardien nga, booy doxaan jigéen nekku gardien la, bu lay bëgg-bëgg la. Doomu aadama booy doxaan jigéen, bu dee garde katu duus nga, nekku garde katu duus laa, bu lay bëgg-bëgg la. Mais di gérer xale ba di ko ne woy gisoo ma ci théâtre, c'est-à-dire production bi maa ko gérer, c'est à non vraiment. Xale bu jigéen bi tamit xëy na toppuloon kii ndax alal, parce que xale bu jigéen bi Amérique la nekkoon, ay papam it ñu ngi Amérique, ay famem ñu ngi Amérique, kon xëy na am na as tuut. Mais xam nga le problème, booy dugg ci góor, góor di la won ne que am naa lii, nga dem ba ci biir gis ne góor boobu amul lii, di nga jàpp ne kooku fen la. Te ci biir mariage wala ci biir mbëggeel, fen bu ci amee rek, ah, déception day door de. Léegi ñu dem ba ci biir, xale bu góor bi dafa bëggoon xale bu jigéen bi yóbbu ko Amérique, mais xale bu jigéen bi gis na comportement xale bu góor bi, mu xam ne kii intérêt la ko toppee. Te xaalis di ko dénk saawaay, bu soxlaa xaalis bi saawaay di ko ne fii la jaar ak fee la jaar. Ñoom ñoo wax de, papa bi moo wax, nijaay bi, sœur bi, du sama xaw ma leen sax nag, mais luñ ma wax laa wax, te dinañu dugg it ñoom ñu expliquer Sénégalais yi dégg. Après ma jël leen ngeen def seen jàngat, ngeen wax est-ce que vous trouvez ça normal, est-ce que du gagne perte la woon, xale bu góor bi xëy na ratt na ko, lekk na ko, moo gagné, je sais pas. Après di ngeen joxe seen xalaat, mais doy na waar de. Léegi xale bu jigéen bi nee na même or yu ko yaayam yi joxoon mu koy takk ci xew ma, xale bu góor ba jaay na or yi. Ah, xale bu jigéen bi nag yaramam daw ne or yi nga xam ne sama yaay sama zuuru xew te kenn amul lu dul sa xew, sama yaay may ma or yi, nga dem jaay or yi. Léegi wax ma kii xam ne jaay nga ko or yi, man ma jël sama alal sax dem jëlaat or yooyu parce que loo xam ne si sama yaay la jóge. Waa ji di ko làq daadaa de. Gaay naa naan te trompé de photo. Ah, kon xëy na maa juum, dañ ma yónnee yi yëpp de moom. Kon maa xamul, xam nga man duma leen seetaan nag, xaaral ma def ni kon xëy na bii la. Ah, photo yëpp lañ ma yónnee de moom, man de xaw ma dëgg fa yàlla, xëy na bii la, xëy na kii la, non wala du moom. Xaar ma bàyyi leen bii, bii moom la, bii moom la, kii moom la, kii moom la, kii la. Waaw, gars yi nee nañ voilà kii la, bii la. Xaw ma, dañ ma yónnee junni photo, man xaw ma leen, xaw ma ko góor ki, xaw ma ko jigéen ki. Xam nga bu deen mës naa gis xale bu jigéen sax ma ne ma xàmmee leen, xàmmeewu ma leen, xaw ma leen de, wax dëgg fa yàlla xaw ma leen. Ah, kii la, c'est oui, c'est elle. Waaw, kon nee nañ kii la, c'est l'amour. Cey mbëggeel ak a bari doole. Waaw, cey sourire ba, ca sourire ba la, ca sourire ba la, ca mbëggeel ga la. Waa lii, attends, ca mbëggeel ga la, ca sourire ga la. Ok, donc famille bi, numéro Sénégal bi la ñu am, te comme moom laay live léegi, woo naa kenn si famille bi, mu ngi jël numéro bi léegi, mu ngi dugal ñoom ñëpp. Après gars yi ajouté ma si appel groupe bi, comme ça bu ko defee ñu mën a déglu gars yi seen version, parce que dañuy nag tungu ne du teew ñuy nataal. Encore une fois, duma ci dara, xaw ma lu xew, xaw ma nu mu demee, mais daal dañoo bëgg déglu nu mu demee.
Ngeen déglul seen nopp. Après yéen sénégalais wala gambien wala am allemand ku mënti doon, ngeen def demande, ngeen def jàngat lu xew. Est-ce que vous trouvez ça normal wala lii wala leneen? Tapote leen le temps ñoom ñuy def appel. Beneen bi it, balaa may sori, ñi ñëwaat si waa ji. Cas bu ñu bëggoon traité de.
Lu xewati?
Ah, ay gambien daal yu nekk Amérique ñoo ma woo.
Gambien. Gambien de, bu ñu amee cas damay xaru. Gambien.
Ah déet, kaay kaay, ñun kay ngay dalati nag. Dinaa rusati de, dinaa rusati de.
Luñ defati?
Ah, gambien yi daal ñoo ma woo, papa, nijaay, sœur, mbokk.
Ah.
Ñoom daal ñoo ma woo ne seen doomu gambien bii ngay gis nii, xaw ma ndax xëy na xàmmee nga ko.
Kii kan la?
Ah, man de xaw ma ko, jigéenu Gambien, waaye xale bu góor bi dégg naa mooy jouer théâtre yi nga xam ne mooy cœur brisé, xol yu toj ak xaw ma lan, cœur brisé, xol yi xar yi.
Léegi luñ ko def?
Xale bu góor bi si théâtre yooyu la doon jouer cœur brisé. Xale bu jigéen bi nekkoon na Amérique, Gambien la, mais dafa jot a xamanteeg si luñ ma expliqué nag, lu papa ji wax ak sœur yi ak nijaay bi takkoon sëy bi. Nee na xale bu góor bi dafa xamanteeg seen xale bu jigéen bi, foog naa ci internet. Ah, nee nañu nag bañ ko xamantee nag, après xale bu jigéen bi ëlbati wax papa ji ne que xale bu góor bi daf ko bëgg takk. Papa ji ne ah, papa bu ne nag loolu lay ñaan, nga di yar sa doom ba mu màgg, nga ne ko jëkkër laa bëgg, mu ne la demal ma may la ko. Léegi ba mu ko mayee nag, si la nu toog, xale bu jigéen bi jóge Amérique ñëw Sénégal.
Waaw.
Xale bu góor bi moom mosagul teg tànkam Amérique. Ñuy sëy seen sëy, di dund seen àjjana. Mais daal xale bu jigéen bi dem na ba ci biir xam ne xale bu góor bi daf ko nëbb boppam. Ci lu bari lu mu ko doon wax gis ko ci xale bu góor bi, xamaguma nag lan la ko doon dégg, moo tax nettali si làmmiñ doon bëggoon après ñu egg fa. Léegi nag xale bu jigéen bi alal gu mu andi woon yëpp, nee na xale bu góor bi nee na ko tunguñ. Xale bu jigéen bi sax nee na loolu méttiwu ko, parce que xaalis ñu lekk ko mën nga amaan xaalis, mais nee na lu ko gën a métti, or yi nga xamante ni xaw ma yaayam si yow la ko jëndoon, xaw ma ku mu ko jënd.
Ci man.
Daa di koy jox xale bu jigéen bi si jouru takk ga. Xale bu góor bi dafa jël or yooyu yëpp jaay. Waaw, xale bu jigéen bi ba mu yégee ni waa ji jël na or yi sax jaay, mu am lu ko métti, parce que muy sëy sëyam, yaayam jël teraanga boobu jox ko, mu nar a nekk souvenir ba yaayam nar a génn àdduna. Xale bu jigéen bi jël xaalis ne ko góor ki wan ma foo jaay or bi, man ma jël alal a ngi nii, ma jëlaat samay oru yaay. Xale bu góor ba di ko làkki daadaa tey suba, tey gannaaw suba. Loolu daal moo taxoon nekk kaa bi. Famille bi daal woo nañ ma. Léegi dañu waxoon dañuy réunion pour xale bu jigéen bi si boppam na dugg si live bi. Mais xale bu jigéen bi actuellement mu ngi Gambie.
Kon daal ci gàttal, sénégalais yee def gambien yi.
Ah, rusati nañ de, bu dee ni la kaa bi demee. Moo tax ma ne nag tey ñu deewati dégg nga wax ne ko moo tax nga préféré Gambien yi.
Bàyyi ba ma naan ebe bi tey ma yekkati leen lu mel ci laatee.
Maa ngi déglu yow sa xalaat si lu famille bi jot a wax rek. Lan, est-ce que xale bu góor bi waroon na def loolu? Tey jigéen jóge Amérique boon ko mbëggeel ak moom, mu ngi bokk si ay théâtre brisé, xam nga lu mu si ban rôle, mais dem ba jigéen bu la bëgg nga jékki-jékki lekk alalam deeta waay bàyyoo ko sax.
Non, non, bokkul ci Sénégalais la, théâtre kat.
Or bi.
Ah, kon yow xam nga ko kaa
Xëy na nga def si jàngat sànq ba léegi nag dama woote woon maandu, parce que nag borom dëj bi lañ bëggoon mu ñëw fii jooy de jëm ñu jàppale ko jooy. Waaw, léegi nag comme yaay sañatu te yaay seen représentant di seen ambassadeur.
Waaw, loolu dem ba maay ambassadeur Gambien. Waaye nag théâtre kaay ma wax la nag, gis nga théâtre kat yi, joué katu film yi ñu ngi toj Amérique. Xale yu góor joué katu film yi ñu ngi toj Amérique, àddina bépp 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 ñoom la ñuy wër. Ñu ngay takk-takki suuf, ñu ngi lekk xaalisu xale yu jigéen yi, ñu ngi nax xale yu jigéen yi, ay bandi lan. Waaye man xam nga ñan laay belem? Ñi leen di gis ci télé yi ba di leen nopp, di leen topp, parce que ñii ay bandi lan, ay woyu lañ, ay agresseur lañ. Genn wàllu joué katu film yëpp lay lañ sant, ñoom ñëpp lay lañ sant. Waaw, xale yu góor yi joué film, théâtre, movie, ñoom ñëpp lay lañ sant lay. Xale yu jigéen ñi nag ñoo war a yeewu, parce que tamit doo gis góor ci film mu jantal rafet rek nga gis ko nopp ko ba pare nag. Wax fa dëgg Yàlla, ana ndayu jigéen bu njëkkoon, jigéen da daan toog sax góor yëkkati alal jox la ko.
La teral la, waaye lu ndey nag jigéen di yëkkati sa alal ju bari dem fekk ji góor ba ci dëkkam di ko jox xaalis. Yow sax Sénégal gu ndóol gee nga xam ne dara amu fa, Sénégal gee nga xam ne xiifa fa am.
Te ma ñamal la tuuti, dégg naa si famille bi lu ñu wax it. Ñu ne xale bu góor bi njëkkoon na am jabar, lu mel noonu la defoon jabar ji, ba jabar jooji tee woo na ñiy témoin ne noonu lay def, maanaam daal day profito. Loolu it loolu Ma dolli la ko.
Ma ni la. Ay gigolo lañ kali nag, wax ji ndànk laa koy def parce que ebe dafa forox, damay bañ coroxaan. Xola, nee naa la xale yu góor yi ay gigolo lañu, dañuy jouer film waaye amuñu dara. Théâtre kat yi nga gis amuñu dara, lekkuñu, naanuñu. Léegi nag xale bu jigéen bu ci wow bopp nga jàkkaarloog ñoom ci télé bi ba nopp leen, dañ lay ootal ba nga ñëw. Boo yegsee Sénégal ñu lekk la ba nga jeex tàkk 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 tàkk, bàyyi la nga dem. Ay mafia lañu, nee naa la ñoom ñëpp lay lañ sant lëy, ñoom ñëpp lay lañ sant. Donc nag man nag kaa bi moom xaw ma, xam nga man kaa yi dama kali dama sonn ci kaa yi. Kali damaa wax a wax a wax a wax a wax wax a wax a wax wax. Kaliphone ñi fan yi dañoo sonn, kaawu lay lay bii daf ñoo sonal. Man fi mu ne dama ne teg naa kaa yi fi mu ne daal, or baa ngi ma dugal ci sama snap beeg TikTok bi. Li ma doon jaay jeex na, tuutee ci des. Xale yaa ngi may woo, dëkk bi man la ñuy wër. Dugg leen ngeen xool ci jaaro baaraam yi, ngeen xool ci jaaro nopp yi. Avec mbaaye ñëppay takk or. Or bi duñ ko jaay kaas, dañ koy leble, weer bu jot nga fay. Ku santul lëy dinañ la lebal, waaye ku sant lëy da ngay fay ci saasi, parce que dëkk bi daa toj. Waaw, réew mi dafa toj. Or bu baax bu rafet bi mbaa yaa koy jaay. Dëkk bi yëngu na, tabaar fakàlla, macha Allah, réew mi yëngu na. Oru Baxrin laa leen di jaay, oru Singapour ak oru indien bu am maanaa bi may takk moom laay jaay. Ku dugg ña salaamaaleykum mbaaya, man la waaw, nga ne ma or laa bëgg, ma ne la noo tudd, nga ne ma nangam, noo sant, bu dee Njaay, Jóob, Fay, Jaxumpa, Sàll, Ñang, Géy, ma ne la lebal naa la. Waaye bu sant bi commencé lëy, ma ne la fayal bala ngay jot sa or. Réew mi dafa yëngu te lëyeen yee ko yëngal.
Ah, mu ngi noonu de. Kon daal kaa bi daal xam naa ni.
S'il te plaît, waxal si cas bi nag, dañ la namoon nag ah.
Non, xam nga mooy li ma wax léegi-léegi rek, parce que boo gisee bugg si sori, ma ne bugguma sax sori. Papa ji ak yaay ji ak tante bi, bàjjen bi, ba si xale bu jigéen bi daane woon dañ may woo, mais nii nii ñu ngi réunion. Bu doon woote nañu dugg fii expliquer ba paap dégg, paap dina si xuus, mais bëggu si wax loo xam ne it xamagu si lu leer, parce que tamit nettali làmmiñu borom la dàqee. Bu famille bi duggoon fii ne cas bi nii la demee ba paap dégg, dina si am grain de wax, parce que dina xam ne góor la te am na loo xam ne góor waru ko def jigéen. Rawatina nag ñu ne la bii mooy deuxième fois si luñ ma wax nag. Am na commentaire léegi sax, am na ko bind naan kii amoon na beneen jabar ku dul kii. Famille bi loolu lañ ma wax, ñu ne waa ji bii mooy deuxième fois, du yàq der nag.
Man am na ku ma wax léegi mu ne papay xale bu jigéen bi Suède la dëkk, du ci wax. Ah
Papa xale bu jigéen du si wax.
Ah, xaw ma de, famille bi dañuy réunion.
Déedéet, papa xale bu jigéen bi mbaaye du xam nga ma du ma waxantu.
Doo waxantu, yow loo wax dëgg la.
Ki nekk Angleterre. Sama xarit la, yàgg na, ëpp na 2 at, xëy na mu ngi suivre live bi. Moo am sama numéro, am numéro
Xale bu jigéen bi ban dëkk la? Xale bu jigéen bi ban dëkk sa Californie? Xale bu jigéen bi ban dëkk la ne?
Actuellement nii nii mu ngi Gambie.
Waaye ban dëkk la ju lay dund ci àdd ci?
Non, dëkk bi Amérique. Xaara ma woo ki, xaara ma tëj micro bi woo, mais maa ko xale bu jigéen mu ngi Angleterre. Man kooku moo ma woo. Ne ma Kali dañ doon réunion en famille. Ma bëggoon la yëgal lii. Si la ajouté papa xale bu jigéen bi, paa bi boo ko waxee di nga xam ne paa mooy wax, ma koy wax. Mu ne kii sama doom la. Sama doom nag dafa gis ku mu bëgganteel, mu ñëw mu ne ma kii la bëgganteel, comme bépp papa yi. Bëgg na képp ku ne kii laa bëgg sëy rek nga takk say mbokk.
Xam nga man, wuy ma. Man damay toog di naan ebe fi mu ne dañ may nàmpal, ma di la nàmpal moo tax.
Waaw, léegi xaaral ma woo ki nga xamante ni.
Ma nàmpee ci yow rek.
Waaw, léegi raa bi nekkal di wax, ma woo famille bi kenn, xëy na bu dina ma jël moom mu expliqué.
Ah, ok.
Ok Mbaye, vraiment vraiment bienvenue, you're welcome here. Namoon nañ la trop ci live yi, parce que chaque jour, chaque jour, chaque jour Kali mu ngi taal live am, ñëpp di ñu ngi laajte ana Mbaye, ana Mbaye. Donc s'il te plaît rek, ebe bi bu mu tax nga coroxaan yow daal, déglu rek li Kali di wax, après nga wax lan mooy sa xalaat.
Sama wolof nag leerul trop. Sama wolof leerul trop, mais s'il te plaît rek, gars yi dañ la namoon fii, tout le monde, tout le monde, you miss, everybody was missing you.
Suma mbokku Gambien yi, suma mbokku Gambien yi, suma mbokku Gambien yi nga xam ne ñooy sumay mbokka. Nga xam ne dañ ma bugga, ma bugga leen, te bugguñoo gis ci man, bugguñoo gis ci man sama defet, bugguñoo gis ci man su lu ñaaw. Ma ne buggumaa gis ci ñoom lu ñaaw. Dama bëgg ñu bàyyi théâtre kat yi, yéen Gambien yi. Bàyyi leen xale yu góoru sénégalais yi, théâtre kat yi ay dóorkatu marto lanu. Nobbunu kenn. Dimbali leen ma yéen suma mbokku Gambien, bugguma gàcce ci jëm jubali, ñu ne ko foo jëm yow gàcce, mu ne Gàmbi laa jëm, déedéet. Bàyyi leen xale yu góoru théâtre kat yi. Bàyyi leen xale yu góoru théâtre kat yi, suma mbokku Gambien si, bàyyi leen parce que ñii bëgguñu kenn.
Mbaye, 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 conseil tamit sa nga xamante ne sa mbokku sénégalais yi, parce que ñun ñu ngi nii ay sénégalais lañ te pourtant dañ la bëgg de.
ay Déedéet, déedéet, waxuma loolu. Yow ma, déedéet, waa damaa wax, xam nga
Senegalese people, South African people, we love you. So
Rabi, Rabi, xam nga lu xew? Rabi, xam nga lu xew? Gis nga cas bi Californie di wax nii. Am na ñeneen ñaar ñu ko dund fii te ay Gambians lan. Am na, xam na, I know what I'm talking about. Xam nga bu doon sénégalais, bu daloon sénégalais, dama la naan sénégalais bàyyi leen ñii, waaye dama ne suma mbokku Gambien si bàyyi leen yëkkatu théâtre yi, amuñu dara. Dënn la ñuy génne dem entraînement ñëw, lekkunu naanuñu te nobuñu kenn. Dañ lay gis ne la dañ la nopp, takk la, takku suuf. Am nañ gel boo xam ne moom la ñu nopp ca Sénégal, loo leen yónnee ñu jël ko jox ko xale bu jigéen bi. Te yow boo ñëwee ñu lekk la ba nga jeex. I'm telling you the truth.
Mais Mbaye, a lot of Senegalese people love you, and I'm literally, I'm Senegalese, and we love you.
Let me tell you something.
Da ngay conseil Gambien ak Sénégalais. We love you. We've been missing you.
Déedéet, déedéet, xam nga lu xew?
And that's why we need your advice. We need your advice.
Xam nga lu xew? Xam nga lu xew? Xam ni Sénégalais yi jaruñu conseil parce que ñoom xam naa leen, xam naa seen jikko. Ñoom boo leen déglu ma, ñoom boo leen dóoree dañuy fayu. Sénégalais pour nga nax ko comme góor nax jigéenu sénégalais lekk xaalisam yombul de. Nañ waxante dëgg kaay. Jigéenu sénégalais nii, góoru sénégalais nax ko lekk xaalisam yombul. Mais jigéenu gambien yi dañoo laa biir ba pare dañoo gaaw a tros nit. Xam naa li ma wax. Xam nga jigéenu sénégalais pour nga nax ko, it's not easy. Jigéenu sénégalais pour nga nax ko yombul, mais jigéenu gambien dañoo laa biir te dañoo gaaw a tros nit. Te góoru sénégalais dafa neex làmmiñ, góoru sénégalais dafa mën a naxaate. Dañuy ñëw nekk ak yow di la woo appel vidéo every day, di wax ak yow, di wax ak yow, di la neexal, di la neexal, jékki-jékki ne la ah damay jënd nangam, dama bëgg a def business. Te xam nga gambien ñoom dañoo gaaw a wóolu nit. Da nga ko naan 5000 laa bëgg, mu ne la honey, no problem, honey, honey, no problem. Lijjanti 5000 jox la, 10,000 nga lijjanti, fekk kii mi ngi laa nax. Man xam naa li maa wax, xam naa li maa wax. Kii saa saay la, kon xonxaayam bi mi mel ni tomate, saa saay la, fa saa saay. It's very true. Nañ bàyyi nit ñi ñu xale yu góor yi ñoo war a liggéeyi, takk seeni tubéy te am jom, te bàyyi jigéen ñi ñuy lekk. Jigéen boo ko mayatul doo lekk xaalisam. Jigéen da nga war a liggéey di ko jox, waaye góor gu ñàkk jom mooy toog jigéen di liggéey di la jox. Loolu mësta am ci àddina. Jigéen, góor bu góor dëgg, bala ngay baax da ngay liggéey am sa xaalis, jigéen nga di ko teral. Afrique loolu la ñu xamee jigéen, góor mooy teral jigéen. Waaye léegi bul bee ëlbatiku, jigéen ñi ñooy liggéey di jox góor ñi, ñuy nelaw, def caleçon bu xasaw, silib bu bënn, xeeñ xunn, pokotaan yu didim, xasaw xunn, lekk naan tëdd, attaaya doxot. Kali bàyyi ma waaye nag dama sonnoon te damay bañ, xaaral ma naan sama ebe bi. Rabi, you know me, I love you so much. You look so beautiful. You are my princess, honey. I love you for that. Trust me.
I love you too. I love you too, honestly. And I know what you're saying. Mais comme que tu dis, xam nga da nga wax ne que oui, Gambien yi lay conseillé, mais xam nga le même piège bi nga xamante ne Gambien bi daf si dugg, billahi ay Sénégalais ñoo si dugg tamit, parce que comme tu dis, Sénégalais dafa neex làmmiñ. C'est des beaux parleurs. C'est comme les Ivoiriens, c'est des beaux parleurs. C'est des beaux parleurs. They know how to sweet talk somebody. So when you're giving advice, just give advice to all the girls in Senegal and in Gambia.
Léegi honey, Kaay ma wax la.
Give advice to everybody.
Let me tell you why I say Gambians. Gis nga sénégalais, man dama daan ànd ak ay jigéenu sénégalais. Su ma mësaan ànd ak jigéenu sénégalais, nga dekk ak benn góor, ku góor ki di la laaj xaalis, xam nga lu mu lay wax? Yow, neex ci yow, neex ci man, lu ci koppar wuti. Jigéen ñi noonu lañ daan toroxalee góor ñi. Góor bu la laajee xaalis, ñu ne yow yaa ma war a jox. Su ko defee nga naa man nekk naa sama benn xaritu sénégalaise. Waa ji ne ko waaye yow li ma lay defal maa lay bégal.
Loolu rek jarul nga teram. Ndaw si ne ko neex ci yow, neex ci man, lan la ci koppar wuti? Xam nga kon kooku simaat na, kooku xam na àddina, kooku muus na. Mais dama la ne su ma xam nga Gambien ñoom seen problème mooy dañu laa biir. Yow xamoo, you don't know, Gambien dañu laa biir. They have a big heart. Gambian people have a very big heart. They know how to give. Gambian are giver. Gambian
I'm South African. I'm South
You understand what I'm saying? Gambien xaalis defu ko ci bi seen biir xol. Ñoom xaalis ñoom dañ koy liggéey di ko joxe, moo tax dañ ko dee am mu yomba, because ñoom xaalis bi bu duggee duñ ko jël di ko teg di ko jaamu. Ñoom dañ ko dee teg di ko dunda, di lekk, di naan. Kuñ ci war a jox ñu jox la ci. Léegi nag am bande yoo xam ne nii tey duñu xëy duñu gontu, ñooñu ñooy xëy gis ko, gis benn Gambien rek mu nopp la, nga ne ko takka naa la, te fekk takka gi danga naan is not. Yow sa jëmmi xol xam nga ni kii takkoo ko, da nga koo nax. Su ko defee nag moom mu ñëw yëkkati paasam, dagg bi fekk la Sénégal, nga lekk li mu yor lépp. Te booba yaa ngi am sa gelu sénégalais boo xam ne moom nga nopp, waaye yaa ngay lekk jigéenu Gambien si. Am na, xam naa li maa wax. Yaa ngi lekk jigéenu Gambien bi, waaye am nga gelu sénégalais boo xam ne kooku nga nopp ba pare ragal ko.